La Fraîche, di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canettes yu mag ak yu ndaw, ay boissons yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure, ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa kon mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Leen woon jox Yàlla kese lañ ñoroon. Benn kàddu lañ mas a am, benn bëgg-bëgg lañ mas a am, benn xol lañ mas a am, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci nekk, leneen newu fa. Kon nañ bàyyi nitu Yàlla yi ñuy gën la ci réew mi, te émission yooyu ña koy animé ngir di ci wut ay sponsor wala seen commerce dox, bu mu tax ñuy féewale diine ji. Nañ seetaat seen liggéey ni ñu koy doxalee, te nit diine yi am fulla ak fayda, xam ne suñ mag ñi du télé ak rajo moo leen di feeñal. Na nit ñi xam loolu. Télé ak rajo du mooy feeñal suñ nitu Yàlla yi. Yàlla feeñal na leen balaa télé di am, ba Yàlla di feeñal suñu nitu Yàlla yi di leen yëkkati. Booba TFM amut, Sen TV amut, télé yeeg rajo yi yëpp benn amu ci. Cheikh Ibrahima Niass du télé koy feeñal, Alaaji Malick du télé koy feeñal, Cheikh Amadou Bamba du télé koy feeñal, Maam Limaam du télé koy feeñal. Kon ña fay dem nañ wax nit ñi diina, nañ wax Sénégal yi lu leen jëriñ. Góor jigéen maa ngi na mbaj ci réew mi, fees dell ci dëkk bi. Gisuguma benn plateau buñ teg ci télé yi ñu ne góor jigéen la ñuy waxtaanee, gisuguma ko. Te lu ko gën a am importance gisuma ko, gisuma luñ mën a wax lu ëpp importance loolu. Ndax mbas mii li ñu musiba yi ñi dal yëpp, lu ñu ko yóbbee mooy jukko yu bon yooyu. Góor jigéen yi lëmb ci réew mi, lesbienne yaa ngi ci réew mi, lu tax defuñu ay plateau waxtaan ci bokkaale Yàlla mi ci réew mi, jukko yi yàqu yi ci réew mi? Waaw, gàllankoor bi nga xam ne moom la Sénégal am ba mënta développer, mënta dem, lu tax defuñu ay plateau waxtaan ci loolu? Ah, dëgg la, suñ mag ñi ñu baax lañ, mais du ci weeru koor lañ leen di feeñal, du ci ay weeru koor lañ leen di feeñal. Dëgg la, yëkkati leen baax na, fexe nit ñi xam nañ, xam leen baax na, mais du nii lañ koy defee. Te buñ bëggee suñ nitu Yàlla yi nit ñi xam leen, nañ leen dugal ci classe yi di leen jàngale, nañ leen dugal ci biir école yi di ko jàngal suñuy doom. Ah, nit yi aadi yi nga xam ne tekkuñ dara, ñenn ñi nga xam ne sax ay franc-maçon lañ, ñi leen di jàngale ci biir classe yi, di leen jàngal, di jàngal suñu doom seeni taarix, seen histoire yoo xam ne amuluñu benn intérêt. Lu tax dugaluñ fa Sëñ Tuubaa jàngale ko? Lu tax dugaluñ fa Alaaji Maalik Si jàngale ko? Lu tax dugaluñ fa Baay Ñas jàngale ko? Loolu moo ëpp importance di teg ay plateau di concurrencer ay sëriñ mel ni ay bëri làmb, seen taalibe ne ci réseaux sociaux yi di xeex ko xuloo. Loolu jaaduwul. Maa ngi wax nag ñi ci warta bokk buñ ci bokk, ñi ci warta bokk buñ ci bokk. Cheikh Ibrahima du télé moo koy feeñal, na nit ñi xam loolu. Kuñ fi invité ci télé, waxal xam-xam, bul gaaruwaale kenn, bul sànni xeer kenn. Loolu du diina, du Yàlla, du yonent, bakkan la. Na ko nit ñi xam. Waaw, na ko nit ñi xam. Te télé yi dañ koy def pour seen intérêt bopp ñoom. Dégg nga, am na beneen phénomène bu gën a garaaw bu ma gis bu ci dugg, boo xam ne nañ ci bàyyi xel. Maa ngi koy dénoncer, nit ñi bàyyi ci xel. Gis naa ne waxtaankat yi ñuy invité ci plateau yooyu ñuy waxtaan, gis naa léegi benn phénomène bu ci dugg, mooy da ngay gis waxtaankat bu ñëw di waxtaan ba ci yàgg, nga gis ku jógee fee na may naa ko million, ñii ne may naa ko 3 millions, dégg nga, ñii ne may naa ko oto, ñii ne may naa ko ay terrain, ñii ne may naa ko ay jasneer, utkati dépassé. Waaw, loolu xam nga lu muy jur? Loolu li muy jur mooy lii ñuy xeex nii, loolu moo koy gën a yokk. Moo tax jumbo yi di yokk. Loolu moo tax gars yi di war masi, war masi yépp, loolu moo ko indi. Man li ma d'accord, bu fekkee ne liñ leen di may Yàlla la, Yàlla rek a tax, mais bàyyi ba kii waxtaan waxtaan ba pare, nga jël ko ci suuf na ko dugalal naa la 1 million wala may naa la oto, mu nekk ci sutura, nekk li wa ci laay kërim. Mais léegi ab téléthon lañ ci boole, te ñooñu di woote ci télé yi naan maye naa ay millions, bu fekkee écran amul, caméra takkut, duñ joxe dërëm. Maa la ko wax, dañ koy def pour bëgg di ñu gis leen. Te loolu lu muy indi mooy waxtaankat yi seen bopp sax am nañ ñoom, loolu sax am nañ ci problème, parce que waxtaankat yi seen bopp Li ma leer ba leer mooy léegi tey ñu commencé njabarante ñoom seen biir. Loolu mooy li ma leen wax ni lu wér lu wér laay wax ni. Léegi tey ñoom ñu commencé njabarante seen biir. Parce que bu la wóoree ne yow soo demee ci plateau bi da nga fa jëlee ay millions, dañ la may ay terrain, dañ la may ay jasneer, dañ la may 4x4, te utkat yi dépense bëri nañ ci tariqa yi, bëri nañ ci kër yi, waxtaankat yi bëri nañ. Dana jaral yeneen waxtaankat buñ xamee ne yow lañ war a yóbbu pour yow lañ war a yóbbu ci plateau bi, jaral na ñu liggéey la sax te téye sa làmmañ wala ñu téye sa pour bul wax. Li ma leen di wax ni lu leer la. Comme léegi da ngay ñëw di waxtaan, am ñuy woote naan may naa million, may naa terrain, dama ne dana dem ba waxtaan nga di seen bopp seen biir di rayante. Yii yëpp mbiru saytaan la, du Yàlla, dara du ci Yàlla, dara du ci Yàlla. Nañ wax nit ñi lu leen jëriñ, nañ bàyyi folklore mi ci réew mi ak dëkk bi, nañ bàyyi folklore mi roy. C'est important, nañ roy sëriñ si, nañ leen roy te bàyyi di leen puukaroo. Ku ne gàddu sa sëriñ yëkkati ca kaw daan ngi nii, roy ko, roy ko ci ragal Yàlla, roy ko ci maandu, roy ko ci bàyyi fen, roy ko ci bàyyi lekk lu xaram, roy ko ci bàyyi corruption. Nañ leen roy ci bëgg Yàlla, roy leen ci dëddu àddina, roy leen ci bëgg l'islam. Nañ leen roy ci loolu, pas ñi jël sëriñ si di leen tiitaroo. Ah, loolu dafay tardé réew mi, jëmalu réew mi fenn. Kon encore une fois, télévision yooyu nañ seetaat seen taxawaay, xam ne luy defar réew mi ci lañ war a bokk, waaye luy diffuser réew mi ak tarixa yi waruñu cee bokk ñoom. Ku dugg ci réseaux sociaux yi xam nga lii may wax na loolu mooy dëgg. Fi mu ne nii sax gis naa ñiy def annonce naan tey ban mbër lañu invité, face to face bi kan la, slogan boobu laa gis sax nit ñi di wax fi mu toll nii, tellement que mbir mi boo xam ne mënoo koo comprendre. Kon nag ñi ci warta bokk buñ ci bokk, waaw, ñi ci warta bokk buñ ci bokk. Waaw, lii mooy li nga xam ne bëggoon message la boo xam ne bëggoon naa ko yokk ci darsu bi tey. Ah, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Encore une fois maa ngi nuyu waa jamaa bi yëpp, di nuyu suñu sëriñ Seydi Mawlaaya Thierno Ahmad Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak fanu gudd wànd wér, Yàlla sàmm ko bàyyi ko fi. Yàlla na Yàlla sàmm diina l'islam. Allahumma unzur man nasara diin waxsul man qasala al muslimin. Allahumma dammir aadaa diin wa kullu quwwata tusaiduhum. Yàlla na Yàlla yëkkati diina l'islam, Yàlla na Yàlla xalak noonu l'islam yi. Képp kuy xeex l'islam Yàlla na la Yàlla xalak, Yàlla bu sa pexe sotti mukk. Yàlla na Yàlla yëkkati diina l'islam, Yàlla na Yàlla yëkkati ñiy yëkkati diina l'islam. Te ñi l'islam fal nañ xam ne l'islam a leen fal. Am na ñoo xam ne teraanga yu ñu am l'islam a tax ñu am ko tey. Kon bu ñu seetaan l'islam di ñàkk bàjjen ci Sénégal, ay imaam a ngi nii ñi jàpp leen tëj leen ci kaso, gisuma ku ci wax. Ay imaam ñi ngi ci dëkk bi, ñi ngi ci kaso gi actuellement fii may wax, te kenn waxu ci. Ñenn ñi dañ doon julli ñi jàpp leen, ñenn ñi seen kër lañ leen fekk jàpp leen, gisuma kenn ku ci wax. Ñi l'islam fal nañ xeexal l'islam, ñi l'islam fal nañ taxawu l'islam. Nañ xam ne suñ maam yii fi nekk tey lépp luñ am l'islam la, xeexal l'islam moo tax ñi am lii ñu am tey. Waaw, maa ngi yemale foofu kàddu yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp.
La Fraîche, di ngeen ma wax boisson la de. Waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteille yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.